Dal leen ak jàmm, ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di El Hadji Ousmane Fansou Bodian, nekk imam ratib bu Ziguinchor, daal dina koy yëkkati ginnaaw rek biñ ne ko nag kii di Ousmane Sonko jamono ji wér-gu-yaramam sooke na lool, waral nag mu yónnee woon ab délégation ñu war a dem fi nga xamante moom mooy ca capitale bu Sénégal, ca Ndakaaru, ngir seeti bu baax kii di Ousmane Sonko. Waaye nag malheureusement boobu leen seeti nag mujjul antu, ndax ki nga xamante ne nag moom mooy saytu wér-gu-yaramu Ousmane Sonko da leen daal di xamal rek ne opposant bi nag jamono ji kenn mënu koo gis, ndax wér-gu-yaramam jamono ji dafa sooke lool, mënut a recevoir benn visite. Ñu fàttali leen nag guide religieux bi di wéy ci turu El Hadji Ousmane Fansou Bodian nag envoyé woon na nag ca Ndakaaru ngir ñu transmettre message ki di président Ousmane Sonko mu arrêté li nga xamante ne nag moom mooy ab xiifalam. Waaye nag démarche administrative yi nga xamante ne nag def nañ ko rek mujjul réussir, ndax ndaw yi nag bañ yegsee ba ci biir hôpital principal bu Ndakaaru rek, dañ leen daal di xamal ne nag mënul gis Ousmane Sonko ndax wér gu yaramam mayil ko ko. Xam le mbir mu nu mel nag di Mamadou Lamine Badji, nekk imam ci grande mosquée routière bu Bignona, ànd ak porte parole am ak délégation bu takko takku ci intermédiaire ki nga xamante ne nag moom mooy boobu les envoyé Ousmane Sonko. Nag jamono ji kii di imam El Hadj Fansou Bodian ba ngay sàkk ci président Macky Sall rek mu daal di libéré Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye ak képp koo xamante ne rek ab détenu politique nga, bu dee bëgg na rek jàmm ak stabilité delluwaat ci biir réew mi. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i.